Mbokk yi, ñu dellusiwaat ci Yaasin rek. Seen ñetteelu xaaj, troisième partie. Nga xam ne sëriñ bi andi na lu yaatu yaatu ci deuxième partie bi. Yaasin day jëriñ kiy dund, waaye day jëriñ kiy aji faatu ji. Ba encouragé képp koo xam ne yaa ngi dund, nga fexe jàng ko, man ko. Même bu fekkee faro ji sax te man français, am na ci yoo xam ne dañ ko traduire, nga fexe ba ne maîtriser ko ci di ko mën di jàngal sa bopp. Nga xam day doon yóbbul boo xam ni dalay xaar ci sa bàmmeel ëllëg. Te it boo tollee ci situation yi nga xam ne sukuraat yi nga xam ne mënta ñàkk, suñ borom mën na la defal sutura ba sa demin am sutura, mu doon demin wu jekkit yoo xam ne dees na la taxaw taxaw bu gën a jekk. Sëriñ bi wax na ko it ci képp koo xam ne am nga malaat, dem ba gis ci moom mandarga yooyu nga xam ne gis nga ko ci moom, nga xam ni alaamatul mawti la, kii ala kulli haalin dafay dem. Nga xam ne boobaa see feebar bi ko dal feebaru ndee la, doo fi nekk di yàq ay ordonnance yu dul jeex wala yu mel noonu. Boo ko jàngalee Yaasin, suñ borom da koy wëral léegi mu dox yi soxlaam ni yéen, mbaa Yàlla teel ko yóbbu aljanna.
Wallaahi.
Ba noppi it dina oyofal sukuraatu dee, ndax loo xam ni moo gën a metti junniy ràbb yun la jamono ci ngay dund. Kon sukuraat metti na lool. Nga xam ni ñi koy dund ñëpp xam nañ ko. Sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom xam na ko, daana ñaan Yàlla suñu borom ni ko allahumma ahyini sakaraatal mawti, maa ngi ñaan nga oyofalal ma sukuraatu ndee bis bu ma ci toll. Nga xam ne du ko gën a metti Yàlla sàkk ko. Képp koo xam ne yaa ngi jàng Yaasin, boo ci tollee Yàlla dina la ko oyofalal. Ku ca toll it bu ñu ko jàngalee suñu borom oyofal ko, daal di koy daal di yóbbu aljanna. Kon sëriñ bi indi na ci yu yaatoo yaatu. Ñëwoon nag ci chiffre bi nga xam ne moom la composé Yaasin di 310 yagi 10 la, siin gu wow googu 300 la, boo ko boolee muy 310. Fas yi ni wax ni nag ñeenti allahu 66 multiplié par 4 nga teg ci benn 46 di waliyu, mooy nekk 310. Te Yàlla wax ci Alxuraan te aay bi Cheikh Mahamadou Mourtada jàng sànq, inna waliyallahu allazi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Suñ borom moo méngoo mbiru gaa yi nga xam ni ay gaa yu baax lañu. Yàlla mi nga xam ne moo wàcc al téere bi Alxuraan alkitaab di suuratu Yaasin, ndax xam na ne digg bëccëg yëpp Alxuraan yëpp ngi ci biir Yaasin. Kon amul ixtilaaf ni maanaam Yaasin mooy Alxuraan ndax mooy xol bi. Yàlla mi nga xam ne moo wàcc téere boobu noonu di Alxuraan, wa huwa yatawalla saalihin. Nga xam ni kon allahu gee nga jël ak waliyu ga day ñëwaat. Inna waliya allahu. Sëriñ bi ku yéeme nga. Ah waaw, di 310. Dégg nga, mi ngi doon ñëw, waaye sëñ bi damaa gisit nasru gi nga tudd.
Waaw.
Sa nasru gi de 310 la.
Waaw, moom la.
Xam naa dañ ci kiiwaale.
Waaw, moom daal di koy wax noonu.
Waaw.
Xam nga Yaasin dama wax ni 310. Boo demee ci ñi nga xam ne aja bi majaalis dañuy wax Yaasin. Kon boo amee 310, jëlal ñetti araf yi, yaa gi ak alif googu nga ko xaajal ak siin gi. 310 boo ci tegee ñett, ñaat lay doon?
313 lay doon.
Jeex na.
Ahlu badar.
Waaw, ahlu badar moom la. Waa jaaluta ñoom noonu Waa taaluta ñoom lañu wax.
310 la. 310 la. Alhamdu minallah 310 la.
Alhamdulilah 310 la. Nasrullah 310 la. Nasru nun 50 la. Saat gi nekk 60. Soo leen boolee may jox 110.
110.
Raa gi du 200.
Ah kay.
Du 310.
310.
Jëlal ñetti araf nun saat raa teg ci.
313 ñëw.
Jeex na.
Laa ilaha illallah.
Gis nga ko noonu.
Nga xam ne kon ahlu badar.
Waaw.
Seen secret mi ngi ci Yaasin.
Mi ngi ci Yaasin. Waa saabu taalut. Seen secret mi ngi ci Yaasin. Ñoom jaaloot ak waa ñooñu seen secret mi ngi ci Yaasin. Alxawnu min allah. Ku bëgg Waaw kay.
Waxatala Daawuda Jaalut. Kon secret Yaasin da ko Yàlla
Secret Yaasin la woon. Foofu la affaire bi nekk. Boo déggee fi nusxatihaa jële muy tudd ca moom nga xam ne seen gaal ga amul mbóot ma. Nusxa boobee.
Wa fi nusxatiha.
Waaw kay.
Hudan wa rahmatun lillazina hum.
Nusxa boobu 313 boobu moo ne ci biir. Dañ ci waxtaani bis. Ba buur ba jàppanteeg moom. Ba fex ba nu gaal ga doon seet ba xam lan mooy secret bi te picc naawee ca dem.
Walamma sakata an Muusa algadabu aqza al-alwaax.
Mu ngi noonu.
Wa fi nusxatiha hudan wa rahmatun lillazina hum li rabbihim yarhabuun.
Wa fi nusxatiha. Nekk na ca biir nusxa muy gaal ga.
Gaal googu.
Hudan wa rahma.
Secret baa ngoon ci biir gaal.
Est-ce que
Secret boobee basmala la. Lañ bindoon tëj ko ci biir gaal ga, moo nekkoon, moo nekk ci biir nusxa ba. Ndekatoon basmala hudan la, basmala rahma la. Moo taxoon ku mus a nekk président de la République ca boobu jamono, yow lañu jox walis bi nga def ko sa néeg. Booy xare ji da nga ñëw tiim ko rek, raay sa loxo dem. Da ngay daan, da ngay gañ xare guerre bi.
Pouvoir la woon daal.
Pouvoir la woon. Bi gaa yi dee ba ci biir nag, ba buur bi jot ko nag, dañ ko ba lu tax gaa yi gañe, ubbi ko, picc ma ne fes. Basmala bi siru bi dem. Moo tax gàllaaj jariñoon waaye bu dingat boo ne ah waaye lii ma jox daa tuuti de, ñàkk nga siru bi. Dootoo ko jotati.
Wala lii xam naa ko ak kii de Faatiha la ma bindal. Man mën naa ko.
Faatiha du Faatiha kese de. Faatiha du Faatiha kese de. Faatiha du benn. Léegi dafa am Faatiha yoo xam ne loxo bi koy bind, maanaam leer lay sotti ci kayit yi buy bind. Bokkut ak Faatiha goo xam ne daa la.
Kese.
Déedéet. Am ñoo xam ne seen loxo, bu ñu tiimee xale bi bind, leer mooy sotteeku.
Loolu tax sànq ma leen a junj di leen wax ni comme sëriñ bi secret bi mu joxe ci Yaasin bi ak bi ñu boolee xewar googu, nga xam ne ku ne mën na koo jëfandikoo, waaye daa am yeneen secret ak ijaaba gi dañ ko ciy tàmm. Dégg nga.
Sëñ Xaadim, ñu gaaw doxantu. Kon boo fexee ba bind suratu Yaasin benn yoon rek. Waaye ubbil ma miim yooyu nag. Waaye booy bind suratu Yaasin, baatu Yaasin bi def ko 313. Yaasin, Yaasin, Yaasin ba am ko ba noppi. Doo ko egg wal qur'aanil hakiim innaka la minal mursaliin alaa siraatin mustaqiim, continue.
Noonu nga ko liggéey.
Waaw. Ku bëgg a fal ci kaw suuf, boo ko jaarale fi moom ñu fal ko. Na nit ñi xëccoo réew mi, nañ xëccoo mairie bi, nañ xëccoo nangam bi, nañ xëccoo nangam bi. Waaw. 313 ngay bind Yaasin, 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 Ba mu mat, nga doog a eggale benn bi.
313.
Yàlla wax li.
Te
Seexul Xadiim xanaa siiw na ci ni 40 Yaasin ak benn. Aw xal wala?
Aw xal wala.
Ku bëgg a faj aajo nga fatu, teewlu ko, jàng ko. Ñaan ci sa soxla, sëñ Murtala mii na Yàlla def ci moom nangam, suñu borom daal ko defal. Noonu la Yaasin mel. Gis nga boo demee boo ko rabbee mook suratu Mulki, téere bii nga la koy wax. Nga jàng bismillaahi rahmaani rahiim, tabaaraka llazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadiir. Boobaa nag da ngay jàpp njàpp lixlaas bi ma la waxoon. Bismillah, qul huwa Allah ngay galaxndikoo. Ñetti yoon la. Ahad. Sël moo samadu. Lam yalid ngay raxas fi. Walam yuulat. Walam yakun ca bopp ba. Lahu mooy nekk ci bopp noo noppi. Kufuwan mooy tànku ndeyjoor. Ahad mooy tànku càmmoñ. Su noppee jël sirru saati.
Allah.
Liggéey ko li mu kun.
70.
Toog jàng Yaasin nii. Juróom-ñaari yoon. Astaxfirullah. Maanaam benn Yaasin ngay def.
Benn Yaasin ngay def.
Mubin joo egg nga bank sa baaraam. Egg beneen mubin, bank sa baaraam. Egg ñeenti mubin rek moo fi ne. Yaasin day mat. Nga dal suuratu Mulki. Mubin joo egg ubbi benn. Ñeenti mubin moo fa ne. Soo bankee ñeent yi ci ñaan bi, tourné di jàng Mulki, mubin boo egg dindi beneen. Boo eggee neel, daa bëgg sëñ Saaliw mii, micro bi mu yor naa ci jot. Xaw ma da koy ramasser andi la ko ci tayeef, bu génnee sëñ Xaadim dama liggéey, mbaa dama agressé, waaye dina ko def moom.
Ala kulli haal, est-ce que.
Dégg nga ko de? Suratu Yaasin a ngi noonu.
Cey.
Maanaam moom Mulki ngay rabbe, mubin joo egg bank baaraam, mubin joo egg bank baaraam ba saar wi jeex nga tourné jor ba ca saar wi, mubin boo egg dindi benn baaraam. Loo ci ñaan ci kaw suuf.
Yàlla defal la ko.
Alal, wér, tukki, njaboot, tout ça, suñu borom dana ko defal. Gis nga boo gisee li tax ñaan yi di retardé. Kii ñaan xamul li muy def. Wala kii muy ñaan xamul li ñu koy ñaanal. Wala jarul ko dara.
Wala jarul ko dara, waaw.
Bu njëkk mag ñi da nga daan ñëw, Ñun la sama dundu kër nangam bërigo la, ngan ko sàq mi ma am ci kër ga jox naa la ko. Ne daa joxe am sàqam.
Ngir ñaandu.
Waaw. Ngir ñu fal la borom dëkk. Wala yoonu Màkkatul Mukarram. Daa am ko ñëw ci Sëñ Aliou Kane. Ni ko dama bëgg nga ñaanal ma ma dem Màkka. Te sama wërsëg matiwu ko, sëñ bi dugg xalwa génn ni ko seet naa ko de, waaye ngir nga dem des na 3 at. 3 at. Gis naa la ca Kaaba nga taxaw di ko wër. Ànd xale bu ndaw nag. Mi ngi wër Kaaba gi. Waa jigéen nag sëñ Aliou mii. Maa ngi wax yoonu Màkka, mën naa mooy 300, 3 at ci kanam. Fekk sëñ Aliou gis na ci biir xalwa wi ni da ko saa tegal ni ko ndax li tax mu ñëw ni ko waaw lu tax nga ma lay ñaan looy dem Màkka, mu ne ko déedéet, sax dem Màkka daa am yu mu war a àndal. Mu ne ko da nga war a yilif mbooloo. Mënoo dem Màkka yilifa mbooloo. Te fii nga toll yilifa ko mbooloo. Li ma sa borom woon. Te dem gi buy dem dafa am xale boo war a àndal. Boo xam ne du ngeen bokk fu ngeen jógee yàgg moom. Te boo delsee da nga am soxna su tudd diw. Ni ko xam ñëw Màkka kepp nga ma waxoon. Waaye bi ma ñaanee sama borom la bu ñaanee lii booleel la ko ci. Dëggal loolu. Ñu toog 300. Kii ma lay wax nii, Jaayaan la dëkk. Gii. Sant Géey. Bu ñu déggee yi dañ ko xam. Nañ ma baal, histoire la rek. Maanaam bi 300 yi matee, la ko jarbaatam bu tukki woon yóbbu. Bi muy dem, ñëw na ba sëñ bi ni ko, ah, man nag waxoon am na lu ma ci gisagul, mu ko yoon Mbàkke taxaw na, waaye sama jarbaat diw bu nekkoon Italie moo ma yóbbu. Xam ne woon na ko naa am xale booy àndal.
Waaw, booy àndal.
Kooku la ko nañ fa daje. Mu ne ko waaye li ma jaaxal mooy mbooloo mi lay yëfagu ndax man maag saa jabar képp rek. Te ren laay dem. Sa waay, sa ñaari waajal ko di ko defar rek. Mu tukki ca aj ga lañ ko wax ne ko sa mag dee na. Te mag ji moo doon chef de village bi. Te mag gi dee moom moo war a nekk chef de village. Makka la yilifee Jaayaan. Bi muy dem ab surga la, bi muy ñibbisi mooy chef de village. Mooy borom dëkk bi. Dëkk bi fa ko deew. Ak bi mu ñibbisee ak sëñ bi ne du dem, ba gi jàll mu seet sa Yàlla ni ko man damaa jummi, mu ne ko mbooloo, mu ne ko yilifoo Jaayaan, mu ne ko mooy mbooloo mi. Mënoo woon dem ndax kii waru woon a dee. Ñaan nga nangu woon na bu yàgg, waaye da ngaa war a yilif dëkk bi ñu boole leen ko ci ma ñaanal ko sama borom. Mënoo dem ba ñëw doon surga. Kon da ngay day tukki, mag ja war a faatu mu doon dëkk bi.
Doon dëkk bi.
Waaw, ba mu ko yilifee nag benn soxna la yoroon. Mu doon soxna sa mag ja. Waaye sëñ bi ne woon na ko dañ lay may soxna boo ñëwee.
Baatin day.
Loolay baatin moo dama lay wax ne la kiy ñaan lu na ko ñaan jaral. Mais kan la ñaan jaral? Ñaan ngoo xam ne ngay taxaw sëñ Xaadim ak sama xaatim bi ma la joxee nangam ba xis fi nangam, gëmoo li ngay def. Dafa da ngay testé.
Ngay testé, dëgg la de.
Moo tax secret yu mag yi gars yi duggatuñ ci. Kooku Yaasin. Kon wax naa la juróom-ñaar yi. Ku ko saxoo timis gu jot di ko jàng. Léegi suñu borom bind sa tur ci góor Yàlla yi doo am 40, 41 jours te defaluñ la ko. 40 yi noonu laa ay ci xalwa. Bind ko ba maanaam Yaasin bi Yaasin ba mu nekk 313. Nga doog a eggale benn Yaasin bi. Ah? Waaw. Loolu laa xam ne boo ko defee noonu saafara boobu. Lu mu mënul ci alal ci nit. Ci ak pal ci nit.
Amut.
Gis nga ko? Kooku mooy sóoratu Yaasin. Sëñ xale boo demee ba ci biir, comme émission baa ngi jeex. Feebar yi. Gis nga boo demee képp ku bëgg gàllaaj, bindal Yaasin bi. Waxuma saar bi de. Wacc ba ci wa jaxal na min bayni aydihim sudda wa min xalfihim sudda fa axsaynahum fa hum laa yubsiruun. Yemal foofu.
Foofu la nga yem.
Wa jaxal na min bayni aydihim, ubbil miim bi. Wa min xalfihim, ubbil miim bi. Fa axsaynahum, ubbil miim, ñetti miim la de.
Am na secret yoo koy boole ko xawi yu def ci turu nit. Mu def ko saafara mbaa galaaj, fu mu dem dana ñëw, kenn du ko lor. Maa la wax lii. Rasulullaay testé na ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ca boppi yéefar yi ak suuf sax. Lu mu jàng. Ba ko gaa yi naree rey. Yonent bi ak Abubakar sax ak ñoom àndoon. Suñu borom sirru suuratu Yaasin aaya bii la ko jox.
La ko jox.
Mu jàng ko, ëf ko ci suuf, sutti ko ci seen bopp yi, ñu romb leen jàll, gaa yi xaran.
Ñu nelaw kay.
Wa ja'alnaa min baynihim sudda wa min xalfihim sudda fa axsaynaahum fa hum laa yubsiruun. Gis nga noonu la mel fi ne boo tooñee wàll itam bëgg laa yàq. Jarul mu génn Yaasin. Sawaahun alayhim ansartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun. Xamul tax? Xatama allahu ala xulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim xisaawa. Koo fa dugal. Nan ci Yàlla musal.
Day xeex.
Day maanaam xabtal la.
Xabtal la.
Day def nit ki def tooxi doonu léegi yóbbu ko ca kaso mbaa yóbbu ko ci bàmmeel yi.
Kooku day sëñ bi.
Xatama allahu ala xulubihim, tëj xolub nit, dootu bëgg lu baax, dootu ko def. Wala sam'ihim wala absarihim xisaawa. Lu ca topp wala hum Mbugal maa ngoo.
azabun azim. Waaw.
Soo Yaasin daa bari affaire.
Cey.
Soo yoree kër te bëggoo ñàkk dépasse nag. Wasalalnaahaa lahum.
Fa minhaa rakubuhum.
Jeex na.
Wa minhaa yaakuluun.
Boo gisee kat ñàkk dépasse, jëlal aaya boobu. Te kat yàpp rek ngay lekk, du neex rek.
Ah.
Waaw. Sëñ Saliou. Wasalalnaahaa lahum fa minhaa rakubuhum wa minhaa yaakuluun. Yee, yàpp ak lu neex rek. Wa minhaa yaakuluun, Yàlla ko. Aaya boobu ngay jël.
Cey.
Boobu day ànd ak limaan.
Limaan sakar.
Waaw, boo bëggee bañ a ñàkk, boobu ngay jël.
Salaamun xawlan sax naan ci biir Yaasin la nekk.
Waaw, kooku moom lépp loo xam ne bëggoo cat jàpp la, bëggoo rab jàpp la, bëggoo liggéey jàpp la, aaya boobu koy def. Salaamun qawlan min rabbi rahim. 16 araf. Joxe naa ko ci benn émission. 16 fois nga koy bind, boole ko alhamdulillahi rabbil alamin.
Moom mi ngi ci biir Yaasin.
Waaw. Salaamun qawlan min rabbi rahim. Wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun. Waaye loolu bokk ci, salaamun qawlan min rabbi rahim rek ngay jël.
Waaw.
Gis nga handicap yi ngay gis nii. Wax naa la ko keroog. Lu jëm ci wàllu nerf sciatique. Ñun dañ ko amee woon.
Waaw.
Boo demee ci man yuhyil hisaama wa hiya ramiimun xul yuhyi allasi ansaaha awwala marra. Moo koy faj.
Kulli xalqin alim.
Moom nga koy mocce. Daa nga def ko téere. Boo ko booleeg graisse su gaynde la. Mu ngay kaase affaire boobu. Di ko diw ca borom nerf sciatique, borom ndiggee, borom nangam. Ci kattan suñu borom léegi nga jóg ci. Yaasin moo man loolu.
Xanaa kon wàllu ngóor yi xam naa te dina ko Man yuhyil izaama wa hiya ramiim.
moo ci ay. Xul yuhyi allazii ansaahaa awwala marra, lépp loo xam dafa am problème te nga bëgg mu jóg. Aaya boobu da koy def. Bu dee kàttan, góor gu néew doole. Maa ngi foofu. Dafa yéeme.
Est-ce que ci Yaasin.
Soo bëggee am barke ba ca cat la nag, fa subhaana lazi biyadihi malakuut.
Kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Nga xam ne nga bëgg barke. Aaya boobu ngay boole ak ayul xëyoom. Ay xam nga 174 la.
Waaw.
Moom nga di jàng aaya par neuf, def ko muy sa sikar. Fokk Yàlla def ci yow barke.
Fa subhaana allazi bi yadihi malakuutu kulli shay.
Waaw, doo dugg ci mbooloo mu ko yées fa. Wa subhaana allazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Kooku boole ko xayu xayu. Kon kuy liggéey ci place yi bëgg faa fees wala yu mel noonu.
Waaw, waaw. Ku bëgg soxna wax xalaqal azwaaja, nu mu tudd sax?
Subhaana allazi xalaqal azwaaja Mimmaa tumbitul ardu.
kullaha. Waaw kay. Waaw, bëgg soxna te am loo ko dundale. Foofu ngay jàpp.
Yaasin moom.
Bàkk naa sellug Yàlla nga xamante mooy maye couple yi. Xalaqal azwaaja kullaha. Ah? Xalaqal azwaaja kullaha.
Mimmaa tumbitul ardu.
Mimmaa tumbitul ardu, ak li ñuy bay ci suuf.
Wa min anfusihim.
Ah? Ak juri kër yeeg nangam, nga xam ne ko bëgg a bari rek. Foofu la ko suñu borom def.
Illaa rahmatan minnaa mi ngi ci biir wa mataa.
Wallahi, wallahi, wallahi. Kon surtout Yaasin, sëñ As. Émission bee xat de. Waaye mooy affaire bi. Barakallahu, barakallahu, barakallahu.
Xam naa ne Seydina Ali waxoon ni Fatiha.
Waaw.
Moo ci amoon ndigal, mën naa cee saraa loo xam ne Mën naa fee si ñeent fukki gëléem yoo xam ne, waaye sëñ bi yow Yaasin xam naa ni.
Yàlla xam na ko, Yàlla xam.
Waaw, daanaka li nga fi indi yëpp mooy problème mu nit ñi. Muy wér gi yaram, wéradi, waaw, sutura, yërmande, yokkute, kaaraange.
Couple yi it suñ borom def ci jàmm mu neex njaboot yooyu nga fi indi. Te yooyu yëpp wax nga ko ci surtout Yaasin. Kon li ci des mooy teewlu ko rek. Kii déglu émission bi. Dégg nga tey te Yaasin moom daanaka saar ay taxu ko saar yu taxu koo gudd. Def naa ne 83 aaya la. Juróom-ñett fukk ak ñett.
Waaw, 83 la.
Dégg nga kon boo yëree sa kaamil liir rek aaya boo xam ne sëriñ wax na ko nga soxla ko di nga ko fekk ci biir. Dégg nga wax na lay secret bi ni muy doxee ci biir aaya bi. Kon dañuy daan di tënk foofu rek émission bi.
Sama genn góoru sàmm la ab sàmm la.
Ab sàmm.
Du woon pël waaye sàmm la. Ay gàttam dafa ruur toolu jàmbur. Alxuraan kéemaan la.
Wallaahi.
Ñooy di ko fay ko am ruur. Loolu boobu moom maa ngi daam di jàng. Mokkal na ko waaye mënu koo bind.
Waaw.
Mu ñëw ci daara ji nañ ma bindal. Kal on joonil xadim. Xam nga xadim la war a wax.
Xanaa pël la sëñ bi ko.
Waaw kal xur joonil xadim. Ndeysaan pël ñoo xadim xam nga xadim la. Kal xur joonil xadim. Xam nga loolu mi ngi firi kal urjoonil xadim comme bantub getax bu màgget.
Bu màgget.
Mos nga koo gis. Yow doo baykat. Ku ci xam bant maanaam getax bu maxe getax bu daanu ba max gi kii ko. As mos nga koo gis. Ñoom suñ daam ñoom xam nañ ko. Waaw. Gis nga loolu boo ko jëlee moom la aay bi di wax. Maa reytu mis loolu. Nga boole ko loo xam ni loolu nag ay yàq la moo tax.
Wal xamaru xadarnaahu manaazila hattaa aada.
Kal xurjoon xadim.
Kal xurjoon xadim.
Kal xurjoon xadim. Maanaam yàq mbir la moo tax duñu sori ci télé bi nii di ko wax waaw. Waaye moom bi mu ko defee wax ko ci alal xaalis boobu din da koy fay. Ki koy fay ko ruur mi moom moo tooñ moom. Ba noppi du wa wàcc. Waaye ni ko danga may fay ñu dem day penc waxtaan na ko fay defe naa nangam ci xaalis. Mu jël xaalis ba fa bagage yooyu def ko ci fanaan ko ñëw jox waaye lekk ko da koo fajoo de. Dafa garaaw. Yaasin lépp a ngi ci biir. Baarakallaahu.
Est-ce que
Kon eggal tëj ko.
Waaw ndeysaan jërëjëf sëriñ bi am na solo lool. Kon mbokk yi seen émission waxtaanu diine fii ci Nasru Minallah di ko ànd ak sëriñ bi ci àllarba bu jot. Saa su ne nekk da ngay gis ni liñ ci séentu da nga ciy gis lu fawxa sa njort foofu. Kon Yàlla na suñu borom gën a dëggal yaakaar yi te yàggal la fi bu wér a wér ndax sa yàgg moom njariñ la ci réew mi bitim réew yépp ak képp ku bëgg lu baax te ab xolam sell. Kon duñu def du ñaanal nga yàgg fi lool ci barke bi Yaasin. Yàlla na suñu borom sàmm la te gën laa dolli bu baax a baax. Mbooleem kaaraay gi Yaasin làmboo na ko suñu borom sotti ci sa kaw. Mbooleem lim làmboo ci ay xéewal ak ngëneel na ko suñu borom sotti ci kaw ci sa kaw ak képp ku la ko yéene ci barke borom Tuubaa radiyallaahu anhu.
Kon ndeysaan ak Adja Diggéen ñoom ñu ngi Fekk si ngeen jotaay bi yéen ñëpp waxtaan bi tey.
waaw ndeysaan. Jërëjëf Mbow ak Sëñ Saliou. Ñi sant ñëpp caméraman yi assistance beeg bàyyiwul kenn di leen jox dig daje beneen àllarba ci beneen
maa ngi encouragé nit ñi daal. Sourate Yaasin nañ ko jàng. Donte benn yoon nga ko mën sa dund sax di ko def. Na nga ko fonk. Kaaraange gu rëy la njariñ lu rëy la ci jaam ci àdduna gi ak alaxira gën ci ah maa ngi ci encouragé.
Naa ko mën a son bi di ko déglu sax nga xam ne kii bu yàggee di ko kii.
Waaw sourate Yaasin.
Waaw kay jërëjëf sëriñ bi kon.
Allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farjan wa min kulli diixin maxraja wa min kulli husrin yusran wa min kulli fahisatin sitra wa ala kulli xayrin sabila bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.
Amiin ya rabbal alamin.